Mujjee woon a yàqu la 4 août la waroon bëre ci Zarko Bébé Diène. Léegi ñami boobu léegi dégguñu combat am, lan la?
Loolu noonu du si man quoi, parce que man xam nga damaa waaj pare fépp, gars yi ñëw xoolal a jox ma avance boo xam te ne ni ay 15 jours ma jox avance bi, ay 15 jours ma pare sama avance, ñu jox ma avance bi, ma pare lu may pare yëpp, même pas 6 jours. Xam nga gars yi tamit ñëw ma ne su waaye ma combat bi dañ ko annulé, Bébé Diène moo dugal médical, daa blessé, yóbbu nañ ko bala xaw ma la ñaata octobre. May pare waat di entraînement di maintien, ñëwaat ne ma xaw ma yóbbu nañ ko bala 15 décembre. Loolu du yoon. Man grand fii ñëpp may xaar instant nii, yaa xam ne sama combat, surtout sama booy fii nii, sama combat amul ñu ko yàqamtee. Man du yoon, le 9 mars ba léegi, le 9 mars ba léegi bëreewu ma ba léegi nii, parce que loolu du yoon, loolu yëfu nit. Billaay walaay taalaay, àdduna yëpp ma la ñuy xaar instant nii. Man dañu sama sortie, man sama jëmm ji nii yàqamti ko de, sama ruu bi moo ko gën a yàqamti sax que sama jëmm ji. Barki Serigne Ba, parce que sortie bi instant dama ko war a am, dama war a yëngal, yëngalaat, yëngal gësam, yëngalaat. Boo yi may àndal di entraînement, ñoom ñëpp di suul seen tànk ne ngeen suñu yaram ba yëpp dañuy bëre sama kaw ay quatre fois, te man instant du ma bëre.
Te yow doo bëre.
Kon entraînement bay entraînement bu yàggee damay ker, te loolu noonu du yoon. Barki Serigne Ba, dama war a sorti, sorti waat, sorti, sorti waat. Billaay walaay taalaay.
Mais nga toog boobu ba léegi bëre woo, sa manager moom déggoo ko wala boog boo ko déggee bëggul nga jëlaat beneen combat, lan la?
Sama ménagère moom, man dégg ñu ngi déggante man ak moom, parce que man woo naa ko, expliqué ko ne ba dem fa sax moom waxoo ne ko instant su ma gisee combat damay bëre. Mu ne ma non, wax la Jamaïcain affaire yi. Ma ne la laay wax Jamaïcain? Mu ne ma wax la Jamaïcain parce que Jamaïcain avance sam yow nga yore, comprends nga?
Ok, kan mooy sa manager?
As Cissé, waaw. Xam nga si laa demee ma la su waay wax ak as, xam nga waxee rek moom, mu ne ma léegi wax la Jamaïcain. Ma woo Jamaïcain yi deux appel jëlul. Après ñu ma woo ko, ñu gisee man ak
Mais est-ce que yow yaa war a wax ak Jamaïcain wala moom en tant que manager moom moo war a wax ak Jamaïcain promoteur?
noonu la demee. Damaa xamul nu mu demee noonu, parce que moom moo ma ne ma wax ak Jamaïcain, te su ma jël combat du ma wax ak Jamaïcain.
Boo jël combat yow yaa wax ak Jamaïcain?
Su ma man Jamaïcain ma jël combat benn yoon la ma mujj la ma woo ci wàllu wax ak man si xel quoi, waxu nit, parce que xam nga man luñ ma fay, man yaa ma gën a xam quoi.
Baaxul.
Fay nañ ma, man fay nañ ma weccet quoi, mais man li ma fay man bëggu moon ñu fay ma loolu noonu, parce que ci ay waxtaan dañoo xaw a déggoo wuñ quoi.
Ok,
Léegi mu woo ma wax ak man waxu nit, entre nit nit ak nit. Baye Tafa woo ma wax ak man, xam nga Baye Tafa sama benn grand frère la quoi.
Baye Tafa mooy kan?
Xam nga woo ma ne ma ñami, xam nga yow depuis le 9 ba léegi nga yow nga gëj a bëre, te yow la 4 août bii nii journée bu baax la, te Zarko sa grand frère la, da siy bëre. Xam nga affaire yooyu wax expliqué wax ak man, mu ne garaawul coono jëm wax ak sama staff, sama waa staff nangu. Si laa jëlee avance bi, ma jël avance bi tamit pare du may pare lépp, ñu damaat sama moral ne ma làmb ji nii. Ma toog si na après xam nga am si ay taab, feebar si feebar bu métti, sama tànk bi génne ay taab fi laay walaay taalaay, taab yoo xam te ne ak góom. Sama booy rek ñoo ma doon nemeeku, amul nit bu jógee ailleurs ak keneen ak keneen ku fi jox. Sama booy laay gis, sama booy laay nekkal ba nu may tane nii, nekk si jaam, commencé waat entraînement. Sama tànk bi wér na sax ba ma màggali ba ñëw ba léegi benn séance laay dóor.
Ok, après ñu woowaat la wax ñu la datu combat bi kañ la?
Bilaay walaay taalaay. Waaw, ñu woo ma ne ma combat bi la 15 décembre la.
Décembre encore.
15 décembre encore. Gisoo semaine bi laa commencé waat salle, semaine bi laa commencé tamit matin soir.
Ok,
Waaw, mais sant Yàlla bu baax di maintien. Waaw, man booy bi may bëreel, xam nga mbër la comme mbër ñëpp, dinaa ko jox lu moom comme mbër yëpp, dinaa ko respecté comme sama combat bi mu jógee, dinaa entraînement tegu lu métti comme nu ma doon dalay sama combat, dinaa ko jox lu moom nag. Mais une minute 30 secondes sax mayu ma ko, bu affaire ne pip damay ñëw. Waaw, maa ko fa am, dama koy jël, dañuy dem, dañaa yàqamti quoi, parce que dañaa toog ay mois bëre wuñ. Waaw, teg-tegi la quoi, parce que dañ bëgg jàll si beneen niveau boo ko tak niveau combat bi, incha Allah.
Macha Allah, combat bi war a jëm décembre, instant ñi ngi ci septembre, saison bi mu ngi war a ubbi octobre. Est-ce que ñami bu gisoon octobre avance ci journée yooyu dina ko jël?
Waaw, ma gisee ko mu amee combat octobre damay bëre.
Promoteur bu la seet si jox la avance nga jël ko.
Billaay walaay damay bëre. Man sama yaay li moo lay jaay 5 heures du matin lay yeew, amul avance buy dugg sama gaale ma koy rejeté ba Serigne Ba maa sant na.
Promoteur bi la jox avance ba est-ce que na ko nangu?
Promoteur ma jox avance bi même bu ko nangul, bu ko nangul, mais parce que promoteur bi moom du ko mën a bañ. Mais promoteur moo jox sa avance, yow man ma gis combat nar a bëre nga bañ, dama lay delloo sa xaalis dem bëre, jox sa xaalis dem bëre. Mais parce que man la su waaye tey jii man du ma def loo xam ne tey jii CNG da koy tere de, déedéet. Jamaïcain ne su ma amee combat octobre bi ma jël ko bëre, octobre ma jël ko bëre.
Ok,
Mais su ma amee combat novembre mënul di signature novembre, kee di signature novembre, loolu CNG sax nangu ko quoi, parce que day jege foofu nag.
parce que day jege quoi.
Moo xoolee ba xool man nangul naa ko loolu quoi, mais su ma amee combat octobre man damay bëre. Waaw, bien sûr, bilaay.
Ok, mais fi làmb toll nga gis ne làmb mu ngi dox ak sa ay moroom, làmb mu ngi dox ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci làmb. Ñami naka la gisee làmb ak secteur bii mu dëkk di Grand Yoff?
Man làmb sama domaine, làmb instant yii nii Bou Siteu waru moon rëcc, Ama Dia waru moon rëcc. Lobi boobu sama lobin la, Bou Siteu Ama Dia boobu làmb jooju noonu Ñoom ñaar ñëpp adversaire, waroon naa ci am Ama Dia wala Bou Siteu, parce que wéeri wéeri jaari ndaale nag.
Waroon nga ci am
Fii xoolal mooy loolu nooyul barke Serigne Bamba. Fii ku fi ñëw di nga daj lu métti fii ma fi.
Est-ce que du ci staff bi?
La sama staff seetaanuñ ma benn yoon. Sama staff man su waay ñu ngi def lu ko war. Man lu ma toog bëriwu ma yëpp, ma xoolee ba xool ba xool ba xool, sama ménagère la quoi, parce que moom ak kale loon combat, kale laat ma combat, comprends nga? Mais sant Yàlla, maa ngi entraînement lu ma war entraînement, dinaa pare dama war a pare wee naa indi état boo xam ne ñëpp dañu xam ne kii liggéey na, parce que man yaa fuusuma ñàkk ma fayda. Je laisse beaucoup de choses, mais damay góorgóorlu tamit pour beaucoup de choses. Waaw, bilaay walaay taala, Yàlla baax na.
Grand Yoff, environnement bi fii, gis nañ ne làmb mu ngi fiy dox, Zarko mu ngi fi, Papa Bari Bari mu ngi fi, Ñami Ñami mu ngi fi. Naka ngeen di dundee làmb ak secteur bi?
Non, ñun nice fii Grand Yoff moo amul affaire de clan yooyu quoi, affaire de génn bëy yooyu, dàqoo weñ muroo taat yooyu amul fii nii. Ñun ay jàmbaar lañ, ñun dañuy dawuñu loolu noonu. Fii ñun ñëpp benn lañ. Grand Yoff mbooloo ak igri Père Diaw ak igri bee nekk fee ne Kasoor ak lépp benn la, ñoo far suñu biir. Bu Grand Yoff aaye, igri Kasoor day rey boppam. Bu Grand Yoff aaye, igri Père Diaw day rey boppam. Bu Grand Yoff aaye, ñëpp ay ñëw. Bu igri Père Diaw aaye tamit, ñëpp ay ñëw. Kon ñun benn lañ ko waa, benn igri moo fi am, muy igri Père Diaw, igri Grand Yoff mbooloo moom si Grand Yoff fii ak igri Kasoor. Waaw, nice.
Ñu gis sa ñaari frère yoo xam ne ñu ngi ci làmbu, Ada Fass, Pokola Baldé. Ñu gis temps yi dégg nañ leen ci ay coow bañ jot ci téye Ada Fass, caabi féete ko ginnaaw. Bi nga déggee coow loolu ñuy daw milieu, naka nga ko dundee?
Xam nga yenn ni affaire de woo bët la quoi, te man woo ma bët, man sama bët yi am na ndox quoi. Ku si woo bët moom ba dugg si teen moom di nga bëgg bàgg bu ñu lay may, di ngay nandew di xool te kenn du la tëmbal bàgg. Fii àdduna la, boo amee lu topp sa ginnaaw da ngay sacrifier pour beaucoup de choses. Comprends nga? Ada Fass jàmbaar la, Pokola Baldé jàmbaar la, comprends nga? Ñoom tey jii man dama am leen lu mu leen di conseillé, parce que ñoom am nañ ku leen di conseillé, am na ku leen di xelal tey jii. Mais man ñeme man mi su ma demee milieu sax du bokk ak milieu yi ñuy dem, te man du ma nitu milieu. Tey jii soirée c'est normal, nit nit la nga mën a doon, xanaa mbër du nit. Mbër da nga war a dem soirée, mais mbër nekkul soirée, n'importe que soirée nga war a dem.
Mais est-ce que mbër war naa dem Mbaye Dia?
Ne Mbaye Dia du place su mbër. Lëppano du place su mbër. Wili du place su mbër. Escale du place su mbër.
Mais dañu gis ne ñoom fa la ñuy
Du place su mbër. Yooyu yëpp du place su mbër.
Mais ñeme xam nga fa.
Man xoolal gi nga lu ma lay wax ni yëpp, bu may dudd milieu daan naa ko traversé. Mais bi ma jëlee option pour nekk mbër laa gëj a dugg milieu. Amul milieu booy xoolal, xam nga vaar laa nekk. Booy dañuy wër di duul. Te ma la sa waaye man su may wax toog si baar bi ni di wër di duul, booy tamit dañ may vaar di wër di duul. Kon dama war a def yëfu nit, bañ a wër di duul. Xam nga comprendre noonu la demee nag. Li ma wax ni lu ma leer nañu la, man bàyyi naa milieu bu yàgg. Barke Serigne Bamba, amul benn milieu boo xam ne dama fay dem. Sama ñàkk dem soirée ba dem soirée mu métti ba métti ba métti. Aada lay doon Pape Thiona, te c'est très rare. Grand Yoff laay waxee de, aada lay doon wala Pape Thiona, te c'est très rare. Pape Thiona sama classe de guerre ñoo foondoo man ak moom. Kuti ba mbaw aada sama rek la, sama boy la.
Ada moom moo way golo golo golo.
Waaw, moo way golo.
Loolu tamit temps yi mi ngi lëmba réew mi, te waa Grand Yoff tamit gars yi nee nañ dañuy voler di suus.
Non, volet de suus yooyu noonu am na fii, amul fii, parce que volet de suus c'est partout dans le monde. Man volet wu ma suusu ma takku ba sama sim naanu ma sama vëdi, comprends nga fii.
Est-ce que way boobu amul lu muy def ci jeunesse bi?
Non, way woon ndax maanaam comme yàq jeunesse bi ku fi bëgg a yàq yàqu, parce que jeunesse bi ñun ñëpp am nañ xel. Ku fi jël sa xel def ko big vert, big rouge baa ngi ñëw. Fii ñun ñëpp ay nit lañ. Naan sa vëdi takk sa si muy daw, dañuy zembare yore dagg suñu yaram rek. Mais duñ gaañ suñu bopp de, dañuy def yëfu nit.
Takk sim.
Man takku ma sama sim, naanu ma sama vëdi. Waaw, maa ngi maintien suul samay tànk kon tampi bilaay.
Ada Fass jamono yi caabi féete na ko ginnaaw. Pokola mu ngi fi moom, dégg naa sax dafa gaañu ci xeex bi. Tey lan nga leen di wax boo amee loo leen di wax en tant que mbër nekk ci làmb comme ñoom?
Ada Fass moom ba dee caabi féete na ko ginnaaw moom, xam nga loolu moom rafet na rafetul.
Première fois.
Te du première fois. Xam nga du deuxième fois tamit, du troisième fois tamit, du quatrième fois tamit. Mais xam nga dañuy ñaan Yàlla quoi, dëkk bi ñun ay patriote lañ. Ada Fass jàmbaar la, amaana jumte la rek, comprends nga? Maa ngi gis na ku nekk di wax naa ay Ada Fass bere bee xëy def loolu yi wala nii ak nii ak nii, loolu yëpp amul. Nit ki xam nga.
Muy def da nga jàpp ne moo ko tey.
Non, tey ko ba tey jii nii, xam nga am na benn domaine boo xam te ne nii bu la fa xeex fekkee boo xeexul rek doo gor. Damay ànd samay booy, mais bu dee ñoo tooñ du ma xeex, dama leen di arrange ñoom ñëpp. Mais moo xoolee ñoo nekk si dëgg, dañuy épée boxe MMA garaawul. Mais tamit loolu noonu du yëfu nit quoi. Ada Fass war na mën a defaraat entourage am quoi, wàññi tànkam ci ay milieu. Comprends nga? Pokola Baldé moom jàmbaar tamit war na mën a moytu domaine yi, parce que Pikine ñëpp instant bu jógee day jóg. Pokola war na li war na ko mën a jomm. Ñoo bokkoon salle bu ñu doon entraînement yi fitness, ba léegi maa ngi foofu di entraînement di maintien, xam nga, di suul samay tànk. Mais moom jàmbaar la, xam nga, na maintien tamit suul ay tànkam entraînement.
Te moom Talfa la am, ku am ku mel ne Talfa, est-ce que war nga tal yi?
Waaw, di leen ñaan nag. Waaw, Talfa boo xoolee tal nga xool ciment boo xam ne nii boo maanaam boo nekkee si géej am na ciment boo xam ne boo ci nee taf da ngay dégg mu ne tal.
Waaw.
Waaw, day wow koŋ. Waaw, kon ma la su waaye lu wow koŋ tamit moo ko fay jëlee. Noonu la demee nag. Talfa jàmbaar ndaanaan la de.
Ok.
Waaw, Pokola tamit jàmbaar ndaanaan la. Waaw, kon làmb la bu neex la.
Ok.
Waaw, noonu la demee bilaay.
Macha Allah. Ramas bi Grand Yoff tar na de.
Ramas bi Grand Yoff tar na de, ramas bi Grand Yoff temps la ma buumi teg bët gaan ramas ma fi gaan mën a ñoom kërti kërti fi kërti kërti bu métti.
Mais lu waral loolu?
Xam nga man boobu noonu géej laa jógee ko waa ànd ak man si waaye sama benn gaan viengolo. Comprends nga? Ànd sama benn gaan viengolo ñoo ñu gis ñu jàpp sama benn gaan laama sur ko gaan clade clade métti kott ko quoi. Kott bu ñu ko kott dafa métti ma boo gis boobi bukki bëti quoi.
Ok.
Mu ma ñëwee teel loxo policier bi ne gaan da ngaa ngay rey kii rek mu dóor ma missile ñu kërti kërti nag man ak ñoom ñu sot ma foofu man ak viengolo dóor ñu ay cour xam nga xeex ak ñun. Man lañu sax mu mujjee yóbbu fanaan loo ma fa. Mais tamit loolu du yoon quoi.
Nga fanaan ci violon
Ma fanaan ci violon bi xam nga loolu noonu du yoon. Ba tamit ñoom seen liggéey la ñuy def de, mais alkaati tamit ay doxantu ay cour mel ni kii wër ay éléphant te ay nit ngay wër di dóore ay cour ay mbole ay missile.
ci dóore mbolde.
Benn buum bi daf ma ko naanal gaan bëgguma dalloo loolu du yoon quoi. Bilaay walaay tàllaay mel ni ay étranger la ñuy jàppante fekk xam nga ñun doo ay doomu réew mi lañ. Bilaay walaay tàllaay dañuy def naa gaan alkaati lu ñuy joobee parfois dañuy nekk si dëgg, parfois duñ nekk si dëgg. Te loolu nag dañ ko war a bàyyi quoi, dañ jéem a teg lépp si yoon parce que ñun ay citoyen lañ quoi. Nay nice ay ramas timis yooyu noonu du yoon bilaay.
Macha Allah. Mais doomu réew mi comme ni nga ko waxee, ñi ngi jël mbëkk mi di jël gaal gi di dem ci géej gi, ñami ñami xale yi faatu ci géej gi lan la?
Non, gaal affaire soxor la. Man du man gi nga gaal ngay gis nii gaal taxaw hélicoptère tiim ma ne ma dugal si gaal gi wuyaa yooyu cool na yee hélicoptère bi sànni bu man ma yéeg du ma dem.
Mais loolu sécurité pèlerin,
Du ma dem géej barke Serigne Bamba du ma dem. Gaal affaire soxor la ma dama barke Serigne Bamba du ma dem.
ñaari gaal hélicoptère ci kaw
Ba tey ji mënu ma yor sa yow mënu ma nekk fii am fi yaay am fi papa am fi samay raq sama yëpp nar leen soutenir gis fi avion yi dem di yéeg si gaal yi. Yooyu soxor la daw responsabilité la.
seen tolluwaay biñ toll.
Man du ma jooy kenn ku dee si gaal yi barki Serigne Ba parce que loolu affaire soxor la. Am fi yaay am fi papa nga dem si gaal yi dee léegi kamoon li dimbali? Bu nga dimbali sama yaay rek toogal fii liggéey faat avion yaa ngi fii jënd si bagage yi di jaay marchand ambulant fële bu nekk yoon bu gën a gaaw nekk yoon boo xam ne boo demee da ngay sol ndox nag.
Mais est-ce que fële du yoon bi gën a gaaw?
Gaal gi boo xoolee ñu fa dem xaj yëpp dañaa sol ndox. Ñaari hélicoptère taxaw ñaari gaal taxaw ma yéeg si gaal hélicoptère bi cool mooy loolu. Bato sax du ma yéeg. Bu gën a clair bu gën a assuré du ma yéeg. Ga barki Serigne Bamba.
Waaye booy sa suñu rek
Waaye baali gaal yi aw ma kenn benn booy bu ma siy jooy bu dee si gaal yi barki Serigne Bamba.
amoo koo xam ku ci dem.
Xam nga kan laa siy jooy? Seen yaay laa siy jooy parce que seen yaay dañuy souffrir dañuy jooy. Mais di wax seen yaay sunu borom sàq na nit buy dee de waaye sàqu nit buy torox. Barki Serigne Bamba nañ muñ lekk wër na yàlla lu ñu war a lekk dañ koy lekk.
Ok.
Parce que tey jii nii man contre naa man bàyyi fi sama yaay si ginnaaw yéeg si gaal yi dem léegi dee ko waa sa yaay léegi kan moo koy soutenir? Sa gaan kës du ko jox sa gaan boo gën a fonk du ko jox.
Mais tey ñami foofu bëgg naa ñu taxaw, est-ce que amul ñoo xam ne tey seen yaay yi dañuy gis seen moroom yi am benn tolluwaay te seen doom yi ñoom ñoo leen di teg foofu, tabaxal leen kër, yóbbu leen màkka, mais est-ce que amul yaay yoo xam ne ñoom ñooy pousser seen doom pour ñu dem ci gaale, parce que dañ naan xoole sa nawle bii nu mu def, xoole kii lu mu ma defal nangam nangam, est-ce que newul loolu moo tax booy di siisu?
Moo tax gi nga tey jii ne nit boo gis ak kii xam nga daa mer yoo xam ne dañaa woo bët.
Ok.
Wallaay wallaay yàlla ma yàlla baal si wax am na mer yoo xam ne dañaa woo bët. Man sama doom duma ko digal loo xam te ne damay gaañ di ko gaañ. Gaal yi ah gars yi tali lañ ko def léegi géej gi te géej gi du tali. Géej gi day sànkaate mi ngi sànk ay jàmbar. Man contre naa kuy dem si gaal yi wër na yàlla parce que dafa métti ko waa.
Am ñoom seen yaay ñooy teggi natt paasal leen.
Man sama yaay bu tegee natt jox ma na tegee waa beneen natt motali ko ma yegg si avion yi. Mais du teggi natt jox ma ma jël gaal yi dem di rey sama bopp. Billaay walaay tàllaay gaal yi billaay walaay tàllaay gratuit ci fair play hélicoptère tim ma jox la ba Espagne bu coolee ma yéeg du ma dem.
Demoo.
Du nice billaay walaay.
Ñami da nga ragal.
Du kandaa ragal man capable naa lu gën a garaaw gaal mais sama yaay li moo lay jaay 5 heures matin lay yeew du ma dem si gaal yi gaan muy yeew 4 heures. Du ma def loolu su ma demee si gaal yi gaan damay dee. Bari seen baam gaal yi wóoru baa ma xaal vol yi billaay walaay tàllaay war na yàlla.
Macha Allah. Am naa mbégte ak kontaante ci yow.
Waaw di gën a mbég si yow gën a am si yow kontaante. Waaw di bëggee na sama boy Ndiago yi bu baax a baax a baax. Ma feebaree taxaw nañ ma jàppale nañ ma comprendre nga? Ba sama tànk bi xam nga sonaloon na ma ko waa. Xam nga ñi dee si gaal yi nag maa ngi masalu seen njaboot ko waa. Di masawu seen yaay seen grand frère seen petit frère yi. Parce que tamit xam nga dëgg la tamit quoi dëkk bi métti na métti boo xam ne ne gars yi ñu ngi jël gaal yi te ànduñu ak seen sago quoi. Mais jël gaal yi nii du affaire nit affaire soxor la. Parce que boo xalaatee am nga fi raq am nga fi yaay am fi baay doo fi baay jël si gaal yi dem di xaru.
Di wax gars yi nañ tee seen doom yi quoi. Ku si bëgg jàppale sa doom, ku si bëgg jàppale sa doom, jàppale ko si beneen anam. Mun na jël Mauritanie bi, jël Maroc, mu jëlee Maroc, mu jël Espagne bi. Barki Yàlla jéem a jaayante. Mais tamit jël Sénégal, jël gaal yi ni dem, loolu wóorul. O nunda ja erreur la gaan bilaay.
Bëgg naa ci yow.
Fi la ëppee, bilaay walaay taalaay. Di bëggee xam nga sama booy bu baax a baax, di bëggee suma yaay, di bëggee suma mag bu góor, di bëggee sama staff, di bëggee sama président staff Alaaji, di bëggee ñoom Motia, di bëggee ñoom Serpent, ñoom Paul, xam nga ñoom Tony, xam nga di bëggee sama mafia bi, ñoom Yu, ñoom Vie, xam nga ñoom Cheikh ak ñoom Imara ak ñoom Fall Fall, di bëggee Mor bu gàtt, di bëggee sama benn père Mbaye Diaw, di nuy sama père kii tamit père Diaw Rassa, di bëggee ñëpp. Waaw, bilaay walaay taalaay. Di nuy mbës maa koy bëggee bu baax, mbës seeru soxna maa koy bëggee bu baax a baax a baax. Waaw, mbës VIP tamit kenn du la wax, gaawal sama ñaw bi. Waaw, ñaar sama ñaari naawal yi maa ko fa am. Waaw, bas VIP sama téer bi.
Khalil Diamond Choose, dama bëgg nga bëggal ma ko. Khalil Diamond Choose borom Colobane.
Khalil, waaw, Diamond Choose maanaam cuub daamine.
Choose.
Waaw, cuus, waaw, mooy dàll, waaw, def yëfu nit, waaw, kenn du la wax. Waaw Khalil, waaw, yow mooy loolu, yow yàgg nañ la dégg. Waaw, defal yëfu nit, Khalil Diamond Choose. Waaw, moom jàmbaar day joxe ay cuus, day joxe leneen ay cuus. Mais maa lay bëggee bu baax a baax man ñemi ñemi amal jaam am tawfeex, law la ma cat, law la ma lamin, law la ma bët.
Noonu la demee. Khalil Diamond Choose borom Colobane mu ngi noonu, day jàpp ci liggéey bi. Diamond Choose yóbbante bi egsi na, gis nañ ko, macha Allah. Yow dañ lay bëggee di la kontaane, di la wax ne xale la bu nekk ci yoon di liggéey, mu ngi nekk Colobane, ku fa dem dina la habillé. Khalil après dinañ joxe numéro am, gars yi gën a doxal ci moom parce que moom sunu waay la, sunu mbokk taalibe la. Noonu la demee. Ñami ñami moom lañ seet si woon, ñu ngi koy bëggee bu baax di ko kontaane. Dégg ngeen li mu révélé ci li nga xam ne moom mooy Grand Yoff, li mu révélé ci li nga xam ne moom mooy dëkk bi ni muy doxee, li mu révélé ci li nga xam ne moom mooy xale yi nga xam ne ñi ngi ay espoir lañ di jël gaal gi di dem. Ñami ñami dund na lu bari ci réew mi, dégg nga li mu wax ci prison yi. Kon li mu wax lépp bari na ci loo xam ne dund na ko, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ada Fass, Pokola, chaque jour damay appuyer foofu si ñoom ñaar parce que làmb da leen a soxla te ñoom defuñu fi lu Modou Lo deful, defuñu fi lu Balla Gaye deful. Am na ay mbër yoo xam ne ñoo leen ëpp coow fuuf, ñu ngi ci làmb ji. Kon am na loo xam ne bu ñu koy def nañu xoolaat bu baax a baax xale yi topp seen ginnaaw, nañu xoolaat bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di topp bu ñuy génn. Ada Fass dafa war a bëre ak Jacob Balde, Ada Fass dafa war a bëre ak Ama Baldé. Kon Pokola Balde chaque fois del bàyyi loolu xel. Ada Fass Fass lay représenté, yow Pikine ngay représenté, drapeau yi bokkuñu. Xarit na kenn du ko tànnal kenn, mais am na loo xam ne alir la boo xam ne yéen a ngi koy daw, am na doole torop, wàññi leen alir bi parce que nit ñi woo nañ leen ci ruqu wax ay yéen. Kon am nañ loo xam ne bu eggee ci penc mi daf leen taxaw seetlu, ngeen xoolaat bu baax fi ngeen di teg seen tànk. Làmb da leen a bëgg te am na ñoo xam ne dañ leen a séntu fu sori ci làmb. Kon li ngeen di def xoolaat leen ko bu baax a baax a baax. Joo moom moo nekkoon ci cadrage bi, ñu ngi koy bëggee bu baax di ko kontaanee. Jaajëf gars yi, forever.